Jaajëfal yéen ñi nga xamante ne ni yéenay suivre chaîne bi di Xalaat TV, ñu leen di dalalaat ci seen nouvelle vidéo. Tey nag ñuy waxtaanee Soxna Maam Jaara Bousso. Comme ni ngeen ko xamee, màggalu Poroxaan ñu koy amal alxamis 28 ci weeru mars bii. Ci noonu ñuy dellu si waat ci li nga xamante ni mooy histoire événement boobu noonu, waaye itam ki waral bés boobee muy Soxna Maam Jaara mi nga xamante ne nii bokk na ci jigéen ñi nga xamante ne nii ñu ëpp dayu ci histoire Sénégal, parce que tey bu ñu amee Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moom moo tax, jigéen ju sell joojee tax. Loolee tax ñu amal vidéo bi pour xamal leen màggal Poroxaan fan la jógee, kan moo ko amal ak jëmm ji nga xamante ni moo tax ñuy amal bés boobee mooy kan. Màggalu Poroxaan nag ñu ngi ko njëkk amal en 1951. Ki ko njëkkoon organisé di Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké, nekk ñeenteelu doom ci Serigne Touba. Gannaaw ba mu génnee àdduna moom Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké en 1966, doomam taawam bu góor bii di Serigne Moustapha Bachir Mbacké nekk xalif Poroxaan, yëgali li nga xamante ni mooy liggéey bi mu tàmbale woon. Serigne Moustapha Bachir Mbacké bokk ci ñi gën a yeesalaat li nga xamante ni mooy dëkk bii di Poroxaan. Tey boo jëlee këru Maam Jaara Bousso, université bi nga xam ne moo nekk ci dëkk boobile, forage yi fa am, lotissement yi, ba ci courant bi nga xamante ni mi ngi ci biir dëkk boobee, liggéeyu Serigne Moustapha Bachir Mbacké la. Tey yoon yi nga xamante ni ñoo jëm Poroxaan, yu ci ëpp moom moo ko fa def ci alalam, lépp ngir yëgali liggéey bi nga xamante ni waajuram bu tedd ba Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacké amoon na yéene bi te fas yéene woon na ko def. Gannaaw nag ba mu génnee àdduna moom Serigne Moustapha Bachir Mbacké mi nga xamante ni da daan bay di dundee parce que exploiteur agricole la woon, ba mu dëddoo Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo ko wuutu ci li nga xamante ni mooy xilaafa gi. Donc loolu mooy histoire bu ndaw ci li nga xamante ni mooy première fois bi ñuy màggal li nga xam ne mooy Poroxaan ak organisation wu dëkk boobee naka la demee, parce que dafa am ay xalif, mais lépp ci famille Sëñ Touba la, lépp ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba la ak héritage bi nga xamante ni bàyyi na ko fi, te lépp nag di liggéeyu génn jigéen muy Soxna Maam Jaara Bousso. Ki waral nag bés bi di Soxna Maam Jaara Bousso mi ngi bàyyi ko ci famille bii di Mbusoobe. Famille Mbusoobe di njaboot boo xamante ne nii dañu tënku ci li nga xamante ni mooy diine islam. Ci fàttali, Soxna Maam Jaara Bousso turam dëgg-dëgg mooy Sayyidatuna Mariama Bousso. Loolu mooy turam dëgg-dëgg. Ba muy gën a nekk ndaw ci la topp li nga xamante ni mooy yoon wi nga xamante ni ay maamam fa lañ jaaroon, maanaam jàng alquran, di ko dund, di ko jëfe, topp ndigal suñu borom ak yonentam bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dëggoom ak pas-pasam ci li nga xamante ni mooy wàllum diine moo tax Soxna Maam Jaara Bousso ñu koy dàkkantalee Jaaralatullah. Jaaralatullah turu arab la boo xamante ni boo ko tekkee ci wolof mu ngi lay jox dëkkandoowu yàlla bi, maanaam moom dafa jël boppam jébbal ko ki nga xamante ni mooy suñu borom. Moo tax ñëw Sëñ Tuubaa ci kaw suuf, yoonam fa mu jaar ba sanc li nga xamante ni mooy yoonu murit, amul dara lu ci nekk hasard, parce que ji bi nga xamante ni nii moo ko meññi dafa nekk ji bu am solo, muy Soxna Maam Jaara Bousso. Soxna Maam Jaara nag bi mu nekkee tout tànk, nekk lu ndaw, ci la mokkal alxuraan ba pare nag di ko bind, parce que particularité Soxna Maam Jaara Bousso mooy da daan bind li nga xamante ni moom alxuraan. Gannaaw ba mu ko mokkalee ba pare, da daan jël temps di bindaat alxuraan ba mu jeex sans mu ibbi kaamil gi di ko xool. Baqara ba Naasi lépp la daan bind. Te ci ay nettali, téere bii di alxuraan, Soxna Maam Jaara Bousso ci dundam bind na ko lu toll ci 40 yoon, maanaam téere alxuraan ba mu jeex jël na temps bindaat ko 40 yoon. Am na sax ñu dem ba naan 60 yoon la ko bind ci dundam bu gàtt, parce que Soxna Maam Jaara Bousso mi ngi dund 33 at, 33 ans képp la dund ci kaw suuf. Malgré turam bi ni mu rëyeeg, ni mu màggeeg, lañ koy sàbbaaleeg, lañ koy féete lépp, Soxna Maam Jaara Bousso lépp mi ngi ko def ci 33 at. Waaye nag Soxna Maam Jaara Bousso, pas-pas bi nga xamante ni moom la am ci diine, jaamu suñu borom, jàng alquran di ko bind, teewul ni tamit daan na def li nga xamante ni moom la jigéen warloo ci li nga xamante ni mooy biir këram. Lépp lu jigéen waraan def ci biir kër, suñu Maam Jaara Bousso danga daan def. Ba bés ba nga xamante ni ci lañ ko may ki nga xamante ni mooy Serigne Mbacke, muy Maam Mor Anta Sali. Soxna Maam Jaara Bousso jamono jooju mu taxaw temm ne fa muy dem dina fa am doom joo xamante ni àdduna gépp dinañ ko coow. Soxna Maam Jaara Bousso, bu dul woon li Yàlla wax ci alquran ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujjee ñëw ci kaw suuf, bu dul woon bind yooyu nga xamante ni suñu borom fësal na ko ci téere alquran bi, mu jàng ko, liir ko te gëm ko, bu dul woon loolu mu ne moom dina jur yonent ci kaw suuf.
Waaye nag pas-pasam ak li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg, maanaam indi ci àdduna koo xamante ne nii am na maqaama, taxaw na ngir dimbali xettali doomu aadama yi ci li nga xamante ni mooy yegg ci suñu borom, mun nañ ni suñu borom may na ko ko parce que am na ci li nga xamante ne nii mooy Cheikhul Khadim, Serigne Touba. Tey Sëñ Touba wër na àdduna, turam, jëmmam, ñu koy sabal di ko màggal fépp. Tey màggalu Touba bu jotee, fépp ci àdduna doomi aadama yi dañ fa bawoo. Waxuñu sax ay sénégalais, mais ay nit yu weex, ay nit yu zone, fépp la doomi aadama di jógee ngir teewee li nga xamante ni mooy wooteeb Sëñ Touba bi. Kon mën nañ ni Sayyidatuna Mariama lépp lu mu bëggoon ci li nga xamante ni mooy yéene, maanaam jur ki nga xamante ni amaana dina sauver jaam ñi, dina sauver jullit yi, dimbali leen ba ñu gën a xam suñu borom, mën nañ ni yéene boobu noonu suñu borom may nag ko. Ci jàngal jigéen ñi nga xamante ni xamuñu, xëy na peut-être te bëgg a roy ci di soxna Maam Jaara Bousso, ñu nettali leen ñam daan dundee ci kër Serigne Mbacke Mor di Maam Mor Anta Sali. Ba mu nekkee ci kër googee, da daan boole li nga xamante ni mooy liggéey, waaye tamit nekk jigéen boo xamante ne ni dafa gëm topp li nga xamante ni mooy diineem, comme ni ko Mari mu sell ma daan ko defee di waajuru jigéen Yeesu Kirista, comme ni ko Khadija doon defee, comme ni ko Aïcha doon defee, comme ni ko Fatima doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Ba tey am na ay histoire yu bari yoo xamante ni mun nañ ko wax ci dundu soxna Maam Jaara Bousso jamono gi mu nekkee ci loxoy Maam Mor Anta Sali. Saa yu daan liggéey, soxna Maam Jaara da daan wëy li nga xamante ni nii mooy Dalaayilul Xayraati, muy ab ñaan boo xamante ni da nga daan jagleel Yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maqaamam ak dayoom ak yéem bi nga xamante ni yéem na ko li nga xamante ni nii mooy askanam fi mu dëkk. Bu daan dem di wut ndox ci li nga xamante ni mooy teen yi, saa yu rootee ba sotti ci li nga xamante ni fa la war a def ndox ma, laataa muy tànqaat ci defaat, taalibe yi nga xam ne ñoo toppoon Maam Mor Anta Sali dañ daan naan ndox mi ngir lan? Barkeelu ci jëmm jooju nga xam ne mooy soxna Maam Jaara Bousso. Maanaam dafa dem ba yegg ci benn dayo boo xamante ni nii jàppe wuñ ko comme nitu ordinaire, maanaam dafa am leneen lu mu làmboo loo xamante ni nii raar na ñu koy gis ci jigéen. Am na tamit beneen histoire boo xamante ni ñu bëri xam nañ ko, muy teenu Poroxaan bi nga xamante ne nii léegi ab bërëb la boo xamante ne nii sax nit ñi dañ ciy barkeelu. Parce que teen boobu noonu, histoire bi mi ngi jógee ci benn bés Maam Mor Anta Sali soxla woon ndox ngir jàpp def li nga xamante ni mooy janaba. Soxna Maam Jaara Bousso gis ni ndox amul woon ci kër gi. Léegi nag ba mu xamee ni ndox amul ci kër gi, mu daw jubali ca teen ba ngir lan? Taxawu ki nga xamante ni mooy borom këram. Mu daw yàqamti ba dugg ci biir teen boobu noonu soxna Maam Jaara Bousso. Te li ci gën a yéeme mooy ba mu daanoo yuuxul, xoolul ba xam gaañu na, xoolul ba xam damm na, xoolul ba xam am na lu ko dal. Nit ñi ba ñu ñëwee ngir sauver ko, xool ba xam dara delul soxna Maam Jaara Bousso, ña ngi ko fekk mu yor rootukaay ba naan day wut ndox, te moo tamit ngi daanu dugg ci biir teen bi. Tey teen boobu noonu ñu bari buñ demee Poroxaan nañ ciy barkeelu. Beneen histoire tamit am na bés soxna Maam Jaara Bousso amul woon li nga xamante ni mooy mat pour toggal Maam Mor Anta Sali lu mu lekk ci suba gi fajar gi. Soxna Maam Jaara Bousso nan la def? Comme que matt amul ci dëkk ba, soxna Maam Jaara yàkkamtee bégal ki nga xamante ni mooy Maam Mor Anta Sali, gor li nga xam ni mooy valise bant bi nga xamante ni fa la daan def ay yéreem, mu dagg bant yooyu noonu taal ko ngir préparer ki nga xamante ni mooy Maam Mor Anta Sali lu mu lekk. Am na tamit beneen anecdote bu ñëpp a xam, muy Maam Mor Anta Sali ba mu ko teeloo sàkket bi ngir mu téye sàkket. Maam Mor Anta Sali fàtte ni sax santoon na soxna Maam Jaara Bousso ngir mu teel ko sàkket boobu noonu. Soxna Maam Jaara Bousso téye sàkket woowu noonu, taw fekk ko fa guddi lëmm mu nekk ca téye ko lépp rek ngir topp ndigalu ki nga xamante ni mooy borom këram. Ci wàllum yar aussi, soxna Maam Jaara Bousso amoon melokaan bu am solo bu mu daan doxalee ak ki nga xamante ne nii mooy ay doomam. Danaan dajale li nga xamante ni mooy ay njabootam, di waxtaan ak ñoom ci Yàlla, di waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne nii mooy histoire Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bu muy nekk ndaw la commencé di roy li nga xamante ni mooy Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax waxtaan yi nga xamante ni mi ngi ko doon jëlee ci biir këram, moo xam ci waajuram bu góor, moo xam tamit ci waajuram bu jigéen boobu di soxna Mariama Maam Jaara Bousso. Tey naam dundam gàtt na lool parce que 33 at képp la dund, waaye yaatu na ba ëpp koo xamante ni dund na 200 at wala 1000 at. Tey Dundam, képp kuy doomu aadama, waxuñu sax jigéen, mais képp kuy doomu aadama war nga ko mën a roy, moo xam ci jikko, moo xam ci jaamu Yàlla, moo xam ci doxalin ak ki nga xamante ni nii mooy moom nga nekkal, moom ngay dundal. Soxna Maam Jaara Buso duñ ko sax limité ci référence jigéen, déedéet, référence la pour bépp doomu aadama, képp ku mënti doon. Repère la pour ki nga xamante ni bëgg na mucc ci seytaane, repère la pour nit ki nga xamante ni bëgg na dogu jaamu suñu borom comme ni mu waree, ca na mu gën a selle, ca naka yonent bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Donc dañuy ñaan rek suñu borom yokki leeram, def ñu ay Maam Jaara Buso, def ko suñuy njaboot, def ko ci képp koo xamante ni jullit nga te bëgg a yegg topp ndigalu suñu borom subhaanahu wa taala. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen jox ni daje beneen yoon ak beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.